Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di massawu coono waa réew mi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina boroom kër yi, ndax li xew ci réew mi metti na lool te àgg na foo xam ne yaakaar naa ni bu ëpp li loxo it ci la jëm. Kon nag xoddiku balaa ngaa lakkale. Président Macky Sall, xam nañu bu baax ne li xew xewewul Sénégal yekk, dafa wër àddina. Wër gi mu wër àddina nag, nga jël ci ay dogal ci kaw ndigal loo jot yow, jote ko ci président de la République bu France, waaye nag xaw ko adapté ci say réalité dëkk, parce que ñun bi yëf yi tàmbalee ba léegi ñu ngi koy seetaan, ñu ngi koy xool di bàyyi xel ci sa doxin. Waaye bu France seqee jéego jëm ndijoor, nga seqi jëm ndijoor, bu seqee jëm càmmoñ, nga seqi jëm càmmoñ, bu avancé nga avancé, bu arrière nga arrière. Waaye dafa am yoo xam ne ëpp na, mooy yow dangay xam ñi nga jiite, xam ñi France jiite. Peut-être yow dëkkuloo France, mais xam nga li fi xew. France fii, nit day liggéey am salaire am, soxnaam di liggéey am salaire, ñu séq seen kër. Fii bu nit demee ba liggéeyatul, day am li ñuy wax indemnité de chômage, presque 75% salaire am lay doon. Bu nit liggéeyul, amul chômage, day am RSA, mooy sept daanaka 500 et quelques euros yoo xam ne dañ ko koy fay te liggéeyul, gorul, yettul. Moo tax ñi ngay gis ci mbedd mi ñuy taxawal, ñu leen di wax ay SDF ak yépp, bu weer dee dañ koy fayeeku ji. France amul benn doomu réew mi moo xam ne weer day dee duñ la jox dërëm. Loolu ça n'existe pas en France. Kon nag yow danga war a xam ne yow ameloo sa waa réew dërëm, lu dul ñi nga xam ne dañoo am salaire ñu di leen ko fay, ñi ci des séqook ñoom dara tus. Fii ñépp xam nañ ne li fi xew xewul Afrique, xaajul sax a jegeek la xew Afrique. Yow ay fonctionnaire nga yor di leen fay, te balaa nga leen di fay bëgg a dee. Yoroo benn ressource boo xam ne ci nga mën a sukkandiku ba tëj sa réew complètement, dund 10 at wala 3 at wala 4 at. France déggoo kenn ku ne dafa xiif, déggoo kenn ku ne dafa mar, déggoo kenn ku ne njabootam daa xiif wala dañoo mar. Kon bu ñu defee confinement total wala ñu déconfiner partiellement, tëj yenn métier yit, nit ñaa ngi leen di fay, ñu tëdd ci seen biiri kër, jooyuñu dara. Te loolu yàgg na fi, waaye loolu amul Sénégal. Yow boo dindee say salarié teg nee, xam nga ne 80% réew mi état bi gàddu lu leen dara. Dañuy xëy di taaba taaba ci, ñii di xëy di ambulant, ñii yor ay transport, ñii di dajale, ñii di yéeg ak a wàcc. Am na ñoo xam dañuy yenu, am na ñoo xam dañuy gàddul nit ay bagage ba fenn ñu teg ko, am na ñoo xam dañuy koj nit ñi ci kaw tali bi di jaay, ñenn ñi di leen koj di wis ndox ci seen oto yi di fomp. Réew mu bari jom, bari ngor nga yilif, kenn jooyul, kenn laajul état dara. Sécurité sax nit ñi amuñu ko, nit ñi amuñu jàmm, amuñu salaam, amuñu dara. Waaye terewul nga bëgg rekk ànd ak mouvance bi nga xam ne ñooy dox ci lii ñuy wax mondialisme, te nga annoncé ko dès le départ, wax ne yow ci ñiy liggéey pour avènement gouvernance mondiale bi ci nga bokk, ndax état nation yi dañoo échoué. Yow état nation bi ñu am du état nation dara, ndax boo amee 100 doom di dundal ñett, bàyyi ña ca des ñépp, ba nga échoué, du coronavirus bee la ko wax. Sunu état nation du sunu du dara. Ñun sunu état nation tëgguñu ko, sunu constitution xamuñu lu muy làkk, sunuy loi xamuñ ci dara, sunu réew ci boppam xamuñu ni muy doxee. Lenn rekk lañu am loo xam ne Bëgg nañ ko ci sunu biir xol, jàpp ko langaamu ci, mooy sunu diine ak sunuy aada ak sunuy cosaan, te gisuñ ci sunu bopp ci état bi ni muy doxee. Boo demee nag ba boroom kër yi bëgg a dee ak xiif, parce que nit mën naa xiif di ko muñ, waaye doomam ne ko dama xiif moom bokkul ci li doomu aadama mën a muñ. Tëj nga réew mi yépp. Boo nee day xonq tey, bu subaa nga ne day vert. Boo nee day vert tey, bu subaa nga ne day ñuul. Yow ci sa jëmmi bopp xamoo fi nga jëm, ndax ñi lay wax xamatuñ fi jëm. Yàlla sunu borom mi dara tëwul, nga xam ne day bàyyi ba nit ñi lal seeni pexe, lal seeni plan, mu joggi ca, fexe ca kaw loola ba yàq ko. Mooy yàq avènement wu nouvel ordre mondial bii. Yow doo ko fekkee, doo ko gis. Ñi nga àndal duñ ko fekkee, duñu ko gis. Le nouvel ordre mondial, la gouvernance mondiale, c'est pas pour 2020, je te le promets. Il y a eu beaucoup de choses qui n'ont pas marché. Yow xam nga ne bu ñuy wax waxu nouvel ordre mondial, c'est en rapport avec le messianisme juif. Te ñooñu dañu ne loolu mënul am mukk te àddina bi nekkul dans le chaos total. Loolu mënul am mukk te fekk Iran muy benn république islamique mi ngi ci kaw suuf boo xam ne bu tëla, parce que Arabie Saoudite taxul ñuy wax, c'est un état parmi les états de l'Amérique. Israéliens yi bëgg a aar seen bopp, bëgg a aar seen diine, bëgg a yàq diine jàmbur yi, bëgg a yàq seen pas-pas yi ak seen lépp. Tàmbali ko bu yàgg. Booba yow nekkuloo fi, booba man mii di wax ak yow nekkuma fi. Ñu dem république fii, ay aristocratie ñoo fi nekkoon, ñu daaneel leen par le financement. Ay république juddu ci, muy état nation yi ngay wax ne dafa échoué. État nation yi ñoo fabriqué classe sociale yi, prolétaire, bourgeois, nangam ak nangam. Loolu amu fi woon avant ci biir aristocratie yi. Loolu nag fi mu toll nii moom ci la ay état totalitaire juddoo, yoo xam ne nazisme ci la juddoo, communisme ci la juddoo. Tey am na buñ ci jur boo xam ne liñ ci jublu mooy saaga l'islam, mooy li ñuy wax état islamique. Ñu bëgg a wax ne le totalitarisme islamique nii la mel, mooy dañuy jàpp nit ñi, di leen toroxal, di leen rey, di leen def lu bon, nangam ak nangam ak nangam. Waaye totalitarisme mënul dox fii ñu toll nii, parce que nit ñi doonaguñu ay xar ak i nag. Nit ñi ba léegi ay nit lañu. Am na ci ñu ci dese ak nite, am na ñu ci dese ay valeur, am na ñu ci dese accroché wu ci seen diine. Te tant que loolu amul ba mu jeex tàkk, ba nga xam ne nit ñi dootuñ am attache, dootuñ am valeur, nit ñi dootuñu am ngëm-ngëm, dootuñu am pas-pas, nit ñi dootuñu faale couleur noir, jaune, blanc, racisme dootul am, nga xam ne dañuy doon benn groupe, benn gétt boo xam ne il n'y aura que des abrutis dedans, ay nit ñoo xam ne dara du dara ci ñoom, ñoom ci seen bopp duñu jàppee seen bopp dara. Ñooñu la ñuy former, jiite leen par une gouvernance mondiale. Waaye loolu amagul. Jullit yi ngi fi ci kaw suuf ba léegi, te Yàlla mi ngi wattu diineem ji di ko sàmm, donte ay saay-saay ñi ngi ci biir di ko yàq ci biir, donte ñoom ñi nga xam ne ay fexekat lañu, dañuy yàqee biti di yàqee biir. Am nañu dese. Te it yow sa réew nga xam ne ci biir Afrique la bokk, dañ ne woon Afrique bu fi coronavirus bi ñëwee dina def diggante 500 millions ak 1 milliard de victimes. Tu as reçu tous les chiffres, tu as reçu toutes les prévisions, waaye Yàlla mi dara tëwul moo ci reyul dara. Afrique gépp boo dajalee ñi ci dee, dabuñu Italie, dabuñu France. Te it sax ndax ci lañu dee, ndax nit ñi dañ naan la sibiru képp la boo xam ne bu sibiru bu soof la rek. Loolu la ko Yàlla def ci Afrique. Virus bi day muté, ñëw na Afrique, Yàlla def ko as yambaru virus woo xam ne mënta lor nit ñi. Te loolu nanguwuloo ko gëm, parce que dafa am leneen loo xam ne politique képp la nga di ko ci def, mooy li nga xam ne jël nga les pleins pouvoirs, parce que fi mu toll nii tu es un dictateur. La dictature, yow yaa ma gën a xam ne c'est la suspension temporaire de toutes les lois. Aujourd'hui Yow ci sa bopp yaay Sénégal, yaay président de la République, yaay Assemblée nationale, yaay justice, yaay lépp. Loolu nag la nga la tax nga def ko sax mënaguñu xam dëgg-dëgg loo ci jublu. Waaye ma fàttali la rekk ni la barke Dembo Njaay, Zaïre Mobutu Sese Seko xiif moo ko taal. Révolution yi jot a am ci monde bi mu nekk ay révolution yu mag, ñay ñamasle ci suuf dañoo fexe ba xiif am, parce que c'est de très grands opérateurs économiques. Ñooñu ñooy fexe ba bloquer lii tax nit ñi mën a nekk ci jàmm. Sénégalais bu ndékki, añ, reer, naan ataaya, dara jaralu ko manifester, du marche, du coow, day xuloo rekk bàyyi. Waaye maa ngi lay xamal ni la boo fexee ba sénégalais yi xiif, di nga gis ci ñoom jikko joo xam ne dana la bett lool lool lool. Xiif baaxul, te nit ñaa ngi bëgg a dee ak xiif fi mu toll nii. Nit ñi sonn nañu parce que tout simplement yéen xamu leen fu ngeen jëm. Waaye bu ngeen xamul fu ngeen jëm, mais taxaw leen, ubbi interurbain yi, nit ñi voyager. Ku yëg dara ci sa yaram dem hôpital chaque jour. Pourquoi yéen ngeen soxla di tester 1000 personnes? Parce que yaa anguille sous roche, am nay pexe de. Ñan ngeen di tester? Est-ce que sax yéen a ngi tester 1000 personnes? Ak luy kan mooy porté wu volontaire ñëw ne nañ ma tester? Ñi ngeen di tester matul li ngeen di wax. Ñi corona matul li ngeen di wax. Ñi ci dee ñaar ñett lay doon, matul li ngeen di wax. Il faut arrêter cette mascarade parce que dina jur lu gën a pire coronavirus. Dina ko jur. Nit ñi nag ci biir réew mi sonn nañu trop. Tey jii boo demee Touba, gis waa Touba fipp di taal ay pneu, nga xam ne kon mbir am na. Waa Touba gën a bëgg jàmm ci àddina. Waa Touba gën a mën a maslaa ci àddina. Waa Touba ñoo gën a mën a muñ ci àddina. Buñ demee ba fippu, xamal ne musiba bu rëy am na. Mooy nit ñi nag sonn nañ ba am ci ña nga xam ne ñoo dàq dékku, ñu mënatu la dem. Kon nag allégé leen seen mesures yi te gëm Yàlla, te xam ne àddina bii Yàlla sàkk du ko seetaan mukk ay saay-saay di ko doxalee nañ ko bëggee. Dafa am ci programme yi loo xam ne ba ñuy étudier totalitarisme, ndaw sa ba muy critiquer xaritam da ko ne dangaa sàggane le fortuit, mooy li ñuy wax le hasard, loo xam ne rek day arrivé nii par hasard. Waaye xamatuma ban philosophe moo ko waxoon, ab français la, dani: le hasard n'existe pas, il n'est que la manifestation du divin quand il signe sous l'anonymat. Li gaa yi di def, yéen xam ngeen ko, xam ngeen ne ñun am na ci ñoo xam ne xam nañu ko. Waaye ah, nangam de daa xaw xew rek te kenn xew deet. Fii lu fi xew Yàlla. Yàlla mooy al awalu, mooy al axiru. Yàlla moo leen moom, dara réeru ko, lépp la fekkee. Yàlla li ngay nas mi ngi koy fekkee. Yàlla boo nasee ba noppi na nga koy tëralee mi ngi ci. Boo roofee galgal jëm ci moom, mu roof beneen ci sa biir galgal boobu. Du ngeen daan Yàlla. Àddinaam sii mu sàkk, nga xam ne ba mu da sàkk espace, sàkk temps, door a sàkk li ci biir. Yéen ñi nga xam ne vous êtes limité dans l'espace et dans le temps, ngeen bëgg a seet na leen juboo ngeen doxalee ko. Yow doo ca lu bari, yow moom man leer na ma ni doo ca lu bari. Waaye toppatool sa waa réew, toppatoo sa njaboot gii, te xam ne sonn nañ torop, te nga bàyyi tubaab yu ñàkk fayda yii ngay déglu, nga xam ne c'est des mécréants, gëmuñu Yàlla te dañuy jaamu Iblis jaamu bu wér. Foo leen fekk ñu ngi def ay signes di manière di wane ne dañuy jaamu Lucifer. Ñun ki ñuy jaamu, jaamu wuñ ko ay signes. Dañuy xëy di ko woo mu ñuy wuyu, ñu di ko tàllal sunuy loxo, di ko ñaan mu raxal seeni fiir, muy dalal sunu xel toujours ne dina raxal seeni fiir. Vous ne savez plus quoi faire. Fi mu ne ñépp a jommi, waaye rawatina fexekat yi. Waaye en attendant, yow dimbalil sa askan te xam ne ni ñuy dundee dëppoowul ak lii nga bëgg a doxal. C'est pas possible. Loolu arrangé wu la, arrangé wul waa réew mi. Te it am na loo xam ne bu amee mën na laa bett.
Te bu la bettee di nga def njaaxum. Ndax président buy tiit nga. Président buy tiit nga. Président buy tiit nga. Ñépp xam nañu loolu. Te soo paniqué mën ngaa joxe ordre yoo xam ne du baax de. Gestul waa réew mi te xam ne sonn nañ trop. Lii am loxo Yàllaa ngi ci biir. Yàllaa moom àddina bi. Moo bind àddina, moo bind asamaan, moo bind suuf, moo bind li ci diggante bi. Moo bind nit ñi ak seeni xel ak seeni pexe. Te du leen bàyyeeg nit ñi mukk ñu def leen liñ leen bëgg a def mu seetaan leen. Raxal fiir képp la man. Raxal fiir képp. Góorgóorlul te seetaat ni ngay doxalee réew mi. Am na ci loo xam ne du jur jàmm.